Xeex mission bi pour jële fi maanaam dajal. Loolu nag dañ koy kaste, du ñuy wax, waaye rek yontu Yàlla Isa ak maanaam Imaamul Mahdi bu ñuy ñëw si melokaanu nit la ñuy ñëwee, melokaanu doomu lu ñuy ñëwee, nekk ay borom xam-xam, xam lépp lu Yàlla wax ba pare, maanaam am xam-xamu maarifatu billahi. Yaa ngi dégg, xam Yàlla si lismu, xam Yàlla si zaatu, xam Yàlla si sifa. Isa ñoom ñëpp bu ñëwee xam muraqabaay, xam mu xayamaay, xam aba, xam ismulaay azam, mooy centième tur Yàlla bi nga xam ne nëbb nañ ko si biir kaamil bi. Te Yàlla dafa tànn maanaam tey si biir xeet bi ñi nga xam ne tey ñoom ay soldaaram, mu jox leen ko, dénk leen ko, mooy centième tur Yàlla boobu noonu. Kon tey yéen sama mbokk sëriñ si, bu ngeen jugee di xëy di attaqué Kounkandé, lancé naa leen défi ne leen am na beneen xam-xam bu ma war a génnewaat. Lii moo nekkoon maanaam lancement bi. Coow bi nag dina gën a jub nag, mission bi nag tàmbale na. Kon mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, maa leen lancé ne leen Kounkandé dafay ñëwaat. Maanaam tey tëj nañ maanaam lancement bi, mooy maanaam si signe bi nga xam ne moom la Yàlla moom karaam bu ñu joxoon yonent Yàlla Moussa. Kon boog maa ngi ne waaj a indil beneen baxru, beneen géej goo xam ne dana yëngalaat Sénégal. Kon Sénégal yëpp nañ ko xaar.